Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Bourgeois et ses vidéos. Tey nag dama am lu ma métti di masawu nag sama frère Doudou comédien. Maa ngi koy masawu bu baax, ndaxte li ko dal nii jombul kenn si ñun. Mais nag man li ma métti nag dama koy wax, parce que man mënu ma comprendre nga nekk sénégalais, nga am frère sénégalais, mu am lu mu def loo xamante ne tegu ko si yoon, nga war ko jël teg ko si yoon, mais da ngay jël ay affaire am di ko vilipender, di ko tas. Loolu pour lan la? Gars yi, nañ leen xoolaat suñu bopp, nañ leen xoolaat suñu bopp. Ah, en tant que Sénégal, en tant que Sénégal, ñu nekk ay frère, ku nekk di xool nu mu suuxalee moromam wala nu mu gaañee moromam. Gars yi, ça c'est honteux. Nañ xool nu ñu avancé loolu suñu réew. Doudou bu série Adja def na erreur de, te reconnaître na ko. Man loolu d'accord naa si, mais ñun sénégalais yi, ñun ñoo si war a tey tirer tey leçon, parce que c'est jeunesse sénégalais. Man mënu ma comprendre quoi, yàkkamti ne ñu naan non, kaa am na fii, kaa am na fee. Pour lan, pour lan, pour lan? En tant que jeunesse, ñu war a am but boo xamante ne, comment dirais, mooy mën a tekki jëmale seen réew kanam quoi. Mais ñoom toog fii di njëkkante ay cas, ñoom loolu mooy lu leen gën a quoi. En fait man loolu laa mën a comprendre ba léegi quoi. Gis nga fii Sénégal, képp ku xaawi sutura jàmbur, un jour viendra dinañ xaawi sa bos. Fii ñun ñëpp tey am nañ tey benn secret boo xamante ne bëgguñu kenn xam ko. Kon yow boo xamee secret nit, galawaay bu ko vilipender, bu ko tas, parce que da ngay imaginer bu doon yow la tey, doo bëgg tey egg fenn. Doudou def na erreur, reconnaître na ko, comprendre nañ ko. Tey loolu noonu leçon la. Ñun sénégalais yi, ñun jeunes yi tey ñoo si war a jàngaat. La waaye gars yi, nañ am sutura suñu biir, nañ suturante. Xam nga loolu Yàlla moo ko njëkk wax: ku suturaal doomu aadama, man Yàlla suñu borom ma suturaal la. Loolu kay neex na. Gars yi, nekkul n'importe quoi ngeen di tas. Na leen éviter loolu, bu leen di tas n'importe quoi. Te man lu ma si gën a métti, gars yi, cas yu ñuy jël fii nii di ko envoyé benn kenn xamul fu mu dëkk quoi, kenn xamul fu mu dëkk, xaw ma aadama, xaw ma la ñu koy envoyé. Kooku mu ngi fii yow, mu ngi dund dundam, am na lu muy am ba pare. Yéen Adamo, yéen ñiy toog ñii, yéen ñi may seetaan, est-ce que mos ngeen gis benn frère Adamo taxaw di wax? Ah, wala mos ngeen gis benn yaay Adamo wala benn papay Adamo taxaw nii di wax? Mais yéen di ngeen di jël seen rakk yi wala seen mag yi di ko yónnee Adamo. Léegi moom mu si def lu ko neex, te Sénégalais fii di saaga. Ah, yéen daal loolu moo leen si neex quoi. Mais daal, une chose est sûre: ku suturaal doomu aadama, dinañ la suturaal. Fii àdduna la, ku nekk am na secret boo xamante ne bëggoo tey mu feeñ. Mais loolu lan moo la siy génnee? Suturaal doomu aadama. Suturaal doomu aadama dafa baax. Képp kuy suturaal doomu aadama, Yàlla subhanahu wa taala dina la suturaal. Gars yi, loolu nañ seen si bàyyi xel. Man lii am fii tey dafa maa metti. Maa ngi leen di baal àq nag bu baax a baax, maa ngi leen di baal àq. Wasalaam.